Nekk lu remarquable ci àdduna bi. Vraiment, waaw.
Ok, léegi dañuy jeexalee ak Macky. Ba tey candidature am, coow lee ngi bëri.
Waaw.
Am na réew yi ànd ak moom, am na réew yi lànk. Sénégal moom àndul tey, àndul ëllëg, tey na boppam ci mbirum Macky. Yow, ndax rafet nga njort ci candidature Macky bi ci Nations Unies gii nga xamante ni moom lay yóotu secrétariat bi?
Waaw, man damaa jàpp ne dignité dafa am solo ci doomu aadama. Dignité mooy nit ku ne la ngay bëgg, la ca gën mooy say bokk bëgg le la ko. Te wolof dañ ne buñ ne diw baax na, ñu ne ndax mbokk yaa ko wax. Macky Sall moom ay mbokkam ñun la, ñun ñoo di mbokkam, te ñun ñoo ko joxoonum réew di rek 10 at ne ko doyatooñu. Mu ne moom mën naa bokk sax, waaye moom avec honnêteté du bokk ci élection yi. Dama bëgg a wax mooy man xam naa ne bëggatu leen ma, kon doyal naa sëkk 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 ngeen waxoon. Doyal ga nga ñu waxoon doyal naa sëkk sëkk sëkk, ñun waxoon na ñun ñoo la gën a doyal, waxoon nan la ko yow Macky. Te tey jii nga xam ne nag ñun ñoo la gën a doyal, ndax ñu gën laa doyal mooy ya nga ba ngaa jiite ji feneen foo xam ne sax du sunum réew, ñu ne la ah ba tey ñun ànduñu ci nga jiite foofu. Te foofa ci àdduna bi, ko xam histoire àdduna bi, amul benn candidat boo xam ne daa nga postulé wu bëgg a bokk, ñu xool gis ne critères yi nga làmboo pour nga mën a doon candidat bu mën a jiite Nations Unies, war ko jiite itam ci parcours boo jaar, xam parcours bu rafet de parcours la, parcours nomination, parcours boo xam dañ la élire ci ay carte, et cetera et cetera, bu mel ni bu Macky Sall amul. Mooy boo xoolee ay jaar-jaaram laa wax: def na directeur général, def na ministre hydraulique, intérieur, président de la République, président Assemblée nationale, dégg nga, ci biirum réewam, premier ministre, président de la République. Léegi kooku tey su sàmmoon loolu ci niñ ko joxee, ñun ñu ko joxoon, bu ko sàmmoon, su bëggee postuler wu pour jëli lale, est-ce que dana jafe? Yéen internautes yéen ten tontu boobu yéen a ma koy wax. Ñun Sénégal gi mu dëkk, ñun lii lépp defal nañ ko ba mu des la ca des, ñu taxaw lànk na ko loolu moom.
Opposition bañ na yow da nga d'accord.
Déedéet, opposition bi loolu compté wu ci. Opposition bi ku koy déglu, xam nga Nations Unies moom duñ déglu ab opposition.
Ñoom jàpp nañ ni nañ teg politique fële, Macky doomu réew mi la, nañ ko dooleel.
Mais voix officielle.
ONU Afrique.
Xam nga réew mu ne daa am lu ñuy wax voix officielle. Voix officielle bi la Nations Unies déglu, mais est-ce que du ma déglu, du la déglu, déglu sëñ Saliou mi. Voix officielle mooy le président de la République. Voix officielle boobu nag moom moo compté. Te boobu bu génnee it, bu waxee dañ naan Sénégal moom lii lañ wax. Xaa xam nga lu Diomaye wax mooy li ñu wax ñun waa Sénégal. Loolu lañ jàpp ñun tubaab bi ni. Parce que li tax tey loolu mooy li am.
Moo yor kàddu réew.
Te loolu sax mooy li am, ndax dañoo dem ci présidentielle, ñu ne Sénégal bëgg a bokk ñëwal bokk, ñi ñu bëgg a bokk ñëpp ñëw dëkk na ñun bokk nañ. Ñu ne léegi Sénégalais yi bokk ñii ñoo ne ñoom dañoo bëgg doon ñii, ku leen ci doy? Ñu ne Diomaye ñu doy, moom lañ jox suñu xaalis, moom lañ jox suñu kàddu, moom lañ jox suñu lépp. Kon wax koy waxam moo contre, moo contre. Le fait que waxam moo contre nag, moom nee na andu ci. Kon Macky Sall, en tant que Sénégalais, sa kilifa gi nga bàyyi fii Sénégal, ñu ko wax président de la République Bassirou Diomaye Faye, daa ko dul ci sa candidature. Yow yaa war a jëkk jiitu ci lu war a tiire. Tey dana ma jaaxal lool bu ci àndoon. Waaw, kon du honnêteté. Dana ma jaaxal lool bu ci àndoon. Xam nga lu tax mu di ma jaaxal? Mooy am réew dong lañ ko dénk, moom Macky Sall mu raa ci 83 personnes.
Mais sëñ bi atteegu leen.
Atteeguñ, waaye nag am nañ ay preuve teg ci taabal. Xam nga ñun duñu ay attekat, mais am na ay atte. Atte boobu nag Diomaye Faye moo ko nanguut.
Kon jàppoon nga ndax waroon nañ ko déglu surtout responsabilité.
Waaw, xam nga dama ne ñoom Sénégal li ñuy Diomaye di def nii, loo xam ne yow doo xam fu muy, doo xam yow foo koy classé. Parce que keroog Macky Sall bi mu wàccee, suñ ko attaqué woon ak ay dossiers judiciaires, du tal affaire u Nations Unies, du ko tal, du ko tal. Bu doon dañ ko dafay wàcce rek, ñu def ko résidence surveillée fii nii, dana wax waxi Nations Unies, du ko wax. Kon Diomaye doo xam kan mooy moom, doo xam kuy Diomaye yow. Waaw, man xaw ma Bassirou Diomaye Faye, man xaw ma ko.
Maa Diomaye.
Xaw ma ko mu doon. Dégg nga, léegi nag candidature bi am na 20 pays.
Waxtu wi daanaka.
Waaw, waxtu wi Am na 20 pays yoo xam ne ñoom rejeté nañ candidature am.
ci tënk rek, waaw. Mais ñi nangu ñoo ëpp ñi.
Waaw, xam nga ñi nangu nii ñoom du ñoo xam ne ñoom bu ñu eggee ñoom ñooy voté. Déedéet. Amérique latine am nañ ay candidats te ñun ak ñoom ay dem. Te ñi am droit de veto du leen koy wax yéen. Ñooñu dañ cee compter lu am solo. Jëlal Chine, jëlal Amérique, jëlal France, Jëlal Russie, jëlal Grande-Bretagne.
Russie.
Cinq réew yii nii dañ ci am doole. Te cinq réew yii nii, relation diplomatie dañ koy bàyyi xel. Candidature bu ñëw bu ne, Bala ko sa continent di accompagner, sa réew moo koy présenté. Loolu lañ xam ci Nations Unies ñun. Te Sénégal moom nee na moom bokkul, présenté wut, soutenir wut, yoonam newu ci, defu ci, dindiwu ci. Loolu Donald Trump dina ko xam, te loolu dañ ko daan tenir compte. Dégg nga, Macron dina ko xam, dañ ci daan tenir compte, parce que Macron it ab français la, te français xam ngeen ñoom amuñu ay xarit, ay intérêt lañu am ñoom. Bañ na ko ba seen patron bu mag moo ko waxoon. Mu ne état amul ay xarit, ay intérêt la am.
Déggoo la ko waxoon.
Déggoo la ko waxoon. Intérêt bi mooy Sénégal actuellement chef d'état bi président Diomaye Faye la. Chef d'état bi it mooy assurer seen ay intérêt yu ne fii Sénégal. Bu ñu xamee ne lii bëggu ko, duñ ci jëm, xalaatuñ ko, te ñoom seen dañ fee bari nag ay intérêt de. Dañ ci bari ay intérêt. Loolu duñ ko fooyee. Duñ ko fooyee. Président Macky daal, man xam naa ni amul ay chance pour gagner Nations Unies. Waaye lépp woon solo ci moom mooy mu retirer candidature am.
Loolu nga gis.
Ah oui, parce que moom bind na Diomaye ne ko dama bëgg nga ko soutenir ma, Diomaye bañ na. Te liñ miin xam ko mooy président Burundi. Xam nga président Burundi.
Waaw.
Mooy Moom, waaw, moom moo présenté candidature bi.
Lu ko dugal ci xew bi?
Moom moo ko porté xam.
Xam nañ loolu, waaye léeg-léeg gars yi xam dañ mën a tooñ quoi.
Waaw.
Xëy na Burundi bi tamit kenn gën ko dëgër fi moom.
Du dara, Burundi bi.
Waaw.
Moom xaritu Paul Kagame la. Bañ nañ ko ba réew yi sax ñoo frontière, ñooy lépp. Réew la moo xam ne it moo nekk daanaka réew mi gën a deltu ginnaaw ci Afrique.
Dëgg.
Yaakaar naa Sénégal da ngeen xam loolu. Mooy réew mi gën a deltu ginnaaw. Burundi mooy réew mi nga xam ne moo gën a ñàkk démocratie ci àdduna, moom Burundi. Yaakaar naa yaa ngi fàttaliku seen président bi ñuy wax Pierre Nkurunziza. Pierre Nkurunziza imposé woon na leen 30 ans yoo xam ne élection du am, ba defoon na ko loi bu mu jàll. Maanaam xanaa moom daa faatu ci nguur gi, waaye kon na gën a si.
Ci àddina lu tëgg tas.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, lu dëgg tas. Waaw. Pierre Nkurunziza laa la wax. Imposé woon na leen loolu.
Kon daal sa xel ngir tënk, parce que waxtu wi, Macky daal.
Du jàll, Macky moom. Ñaanu ma ko Yàlla, Yàlla bu mu jàll. Yàlla bu mu jàll, Yàlla bu mu réussir. Waaw, Yàlla bu mu jiite Nations Unies, parce que bu ko jiitee it suñu financement yi ñu war a pour defar suñu réew mi dañ ci jot.
Yóbbal bi, kàddu gu mujj geeg tàggatoo bi. Balaa ñuy ñëw ci numéro yi nga xamante ni soxna tuuti may ma numéro yi, ndax war naa ci dikk. Képp ku ko soxla moom Serigne Modou Astou Mbacké, boo ko woowee ci numéro yi, wax ko lu jëm ci say soxla. Te bañ ko wax waxi politique. Bu weesoo plateau yi, politique du ko waxtaane, ndax lii la ko Yàlla dénk, te ci loolu lay jaamoo Yàlla, di ci dimbali, di ci xettali jaami. Kon ku ko soxla, Serigne Modou Astou Mbacké, 77 641 26 78, 77 624 90 06. Mboolem tawat gu ngeen mën a am, te la ca moom nag dafa noppale. Li mu mën dana la ko wax, li mu mënul dana la ko wax. Waaw, sëñ bi, defe naa ci tënk. Su ma juumee nga daal di Leeral rek, waaw.
Noonu la demee. Jàngoro yi may faj yëpp, su ma nit woowee ne ma ndax da nga faj nangam, su ma ko dul faj dinaa la ko wax. Jàngoro yi may faj itam, bu ma nit woowee ne ma ndax da ngay faj sàngam, dinaa la ko wax. Wax naa ko, yaakaar naa man prostate daanaa ko faj, waaye 10 personnes yoo faj, dafa gis yu di moom mën nañoo wér, mais ñaar ñi mën nañoo dikk jàmbataat la. Moo tax dama ko mujj bàyyi, parce que bëgguma retour boo xam ne bu négatif la. Waaw, ma ko mujj bàyyi. Bu dee mbirum hémorroïde itam dama koy faj, bi gën a metti, gën a tar, nga xam ne bu dikkee ci yow dana dem ba yegg ci tee sa wàllu kàttan, sa wàllu ngóora, lu def benn bul di génn ci biti, dama koy faj. Boobu bi gën a metti ci 7 fan dama koy faj. Bu dee wàllu kàttan, nit ki donte rab da koo téye at yu yàgg mënul dara, wa ilaa mu mën day gaaw a daan, wa ilaa mu ne man daal ndoxam dafa oyof du am njaboot ak yooyu, dama koy faj. Faj naa ci ñu dul jeex, te man sama kàttan, sama ni may fajee kàttan moom, daanaka benn fan ma tàggale la ak moom.
Dëgg.
Waaw, yàlla am na ñoo xam ne faju na at dem fu ne, te Yàlla dogal na bi ñëwee ci man benn fan laa leen faj, ñu tàggoog loolu. Surtout ci wàllu kàttan. Wàllu kàttan nag ak hémorroïde. Hémorroïde li koy waral, hémorroïde ku ko bëgg a xam dëgg-dëgg mooy nit ki saa yoo xam ne boo lekkee ba pare mën ngaa dem ci wanag wa am fa ay jamono yu yàgg. Bu nga def dara day jafe, mën ngay ngelawal ngelawal lu yàgg te doo dem ci wanag wa. Waaye laa ngay def say neefere mu ñuul kukk. Waaye laa sax muy nàcc, waaye laa dara di génn ci suuf, waaye laa sa biir def ballonnement. Kooku dama koy faj ci benn semaine mu tàq ma dàqee ko yow.
Jërëjëf.
Léegi gis koo xam ne man naa ne day yëg boppam waaye da du dëgërle, kooku dañ koy faj ci nam gën a gaaw. Gis koo xam ne moom dana day yëg boppam, dina dëgërle waaye day gaaw a daanu, dama koy faj ci nam gën a gaaw.
Macha Allah.
Gis koo xam ne itam damay jàmbat, damay liggéey waaye lu ma liggéey. Gis nga yaa Moussa, nit ñi li leen gën a sonal mooy rab.
Àndandoo yi da.
Waaw, àndandoo.
Da gis ko xam ne yaa Moussa, surtout ci tukkikat yi, day liggéey weer bu dañu fay ko 1 million, 1 million 500 ba 2 millions, te mënut a am dara. Maanaam lu mu ne da koy dajale pour def nangam. Dara du fekkante. Lu mu dem ba defee ne rek lii moom am naa 100 000 francs, dama koy denc balaa mat weer wala ma am ci 100 000 francs, matee 6 mois ma am nangam tabax ci wala ma jënd ci sàngam. Maam faaw ma am benn problème bu ñëw ne foofu alal ji mu dem. Da gis xam dana dem ci loolu, jëflante naa ci mbooloo mu bari ñoo xam ne fi ne waxatuñ dara, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Gis ñoo xam ne dañu lay wax ne la damaa yor soxna, waaye daal léegi suñ diggante daal day faral di naqaroo, wala damaa yor borom kër, suñ diggante day faral di naqaroo, wala sama njaboot dañoo jubawut. Gis ko, wala man rab moom ma sonal ba lu ma dugg mu yàqu.
Dëgg.
Rab ku ñëw ci benn bis laa lay faj, su ma la joxee yónnee nga rab, benn bis laa lay faj. Ñun sama liggéey moom, bu la neexee ma envoyé la say médicament, bu la neexee itam nga ñëw jël si ko. Waaye ma faral di wax ne moom listixaar moom daanaka mbir yi lu mu ci mën a doon faaw ma listixaar ko dootu ca jëflante ak.
Tabarakallah, tabarakallah.
Parce que man yaakaar muy tas daf maa sonal, su ma yaakaaree dara du ma ci jot. Wala nit ku ma jëflanteel daf may wor nangam ak nangam.
Macha Allah.
Yooyu yaa Moussa, jëflante naa ci mbooloo mu dul jaax. Wax dëgg Yàlla seen xol sedd. Ba tey it lu jëm ci wàllum ñii tukki nii te amuñu kayit. Fii maanaam maroon na sama portable bi li ci ne ci wu nit. Te ma ñaanal leen bañ am seeni kayit. Waaw, mbooloo mu dul jeex la.
Numéro baa ngoog de, yéen ñi may seetaan.
Mooy sama numéro moo ne nii.
Jël leen ko rek, bu ngeen ko jëlee incha Allahu rabbi.
Waaw, 641.
Lépp lu ngeen ci.
26 78. Ndax dañuy def listixaar.
Incha Allah.
Tabian, dañuy xool tabian, dañuy xool rawxaan, dañuy xool burju, dañuy xool biddiw.
Tabarakallah.
Même diabète aussi.